Dañu wax ni sa jabar, sa soxna, balaa ngaa ànd ak moom na nga ko bégal.
May xaalis wala yooyu?
Non.
Je sais pas, bégal kay jigéen xaalis da koy bégal, teraanga da koy bégal, da koy may xaalis ba pare teral ko, wala beneen mbégte ngay bëgg a wax?
Da ngeen di léemu seen bopp.
Ah d'accord, mooy li tubaab tuddee, ngeen baal ma ci kàddu bi, préliminaire.
Flirter la tudd. Flirter la tudd.
Ok.
Da ngay flirter ak sa soxna avant ngay ànd ak moom. Da nga koy bégal.
Ok, ci sart yi la bokk.
Ci charte yi la bokk. Boo demee téere bi daf koy jàngale.
Ok.
Yàlla dafa wax ni nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anna shi'tum. Sa soxna su ngeen tëddee ci lal bi dagan na la nu leen neex na ngeen ko àndee sëf ci gannaaw. Bu dul loolu nu ngeen bëgg a àndee àndee leen ko.
Na neexee nu ne. Bégal ko ba pare, loolu mooy sart bi.
Yaa ngi dégg? Waxoon naa la ni la balaa ngaa ànd ak sa soxna da ngaa war a jàpp. Waxoon naa la li ngay tari avant ngay tàmbali.
Dafa gudd. Mais on n'a pas le choix. On est obligé de respecter sart yooyu.
Yaa ngi dégg Alaaji Pap? Sa soxna da nga koy bégal ba mu kontaan, nga ànd ak moom.
Flirter sax xew yi te yàgg. Baat boobu laa gëj a dégg. Wa flirter. Kaa ju flirter flirter flirter. Àggalil.
Yaa ngi dégg Pap?
Waaw.
Nit day am xel. Am na koo xam ni day yéex a jot bànneexam parce que jigéen la, noonu la ko Yàlla bindee. Su fekkee yow ku góor ki nag sa bopp képp la ñor, mooy naa ànd ak moom, man naa yëg plaisir ba ko mu tëdd.
Te loolu bokkul ci sart yi.
Déedéet.
Ok. Ça c'est pas normal.
Sa soxna da nga koy bégal Alaaji Pap.
Il faut pas être égoïste quand même.
Non non non. L'islam dafa jàngale sëy Alaaji Pap. Xam nga l'islam Pap bàyyiwul dara.
Bàyyiwul dara de, dëgg la de.
Ba ci toilette bi boo ci duggee ni nga war a toogee ci cabinet bi, l'islam jàngale na ko.
Ah, dafa am toogin. Eh waay. Mbete kuy toog di croiser ay tànk.
Yaa ngi dégg Pap? L'islam bàyyiwul dara. Sénégal moo am ay hors sujet ak ay sujet tabu la xaw ma lan ak lan ak lan.
Waaw, sujet tabou, waaw.
Mais man noo tabu lépp lay jàngale.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg Pap? Dañu ne sa soxna da nga ko war a bégal ba mu bég, nga doog a ànd ak moom. Nga di ko jàmmalit yenn saa yi.
Maanaam.
Nga di ko jàmmal mooy nga koy may muy noppalu. Jigéen du machine. Dafa am nu ko Yàlla bindee muy sonn di noppalu di soxla boppam. Gis nga Yàlla mi nu bind bu bëggoon góor ak jigéen ñuy ànd tout le temps tout le temps tout le temps, du toog ba mu yàgg mu ne jigéen da ngaa gis sa règle noppalul.
Misaal baa ngi noonu, wax nga dëgg de.
Mais Yàlla dafa indi règle pour nga pause. Te charia Alaaji Pap daf la wutal baaraas ci jigéen bu gisee règle. Mais benn jigéen mas na ma laaj yow Pape Cheikh ci koor gi ni ma man sama borom kër même bu ma gisee sama règle danaan ma nañ ànd.
Wis.
Mais Alaaji Pap loolu lan moo ko gën a dangereux? Te boo demee ci téere bi dalaa wax ni la sa soxna bu gisee règle interdit nañ la yow miy jëkkëram. Moo tax l'islam foofu rek la la interdit sa jabar.
C'est interdit. Ok, c'est interdit.
Xoolal, wala ma bayna surratiha wa rukbatayha mooy texte interdit bi.
C'est interdit.
Foofu rek la l'islam interdit góor jabaram. Nee na la ah soxna si bu indisposé, charia nee na interdit naa la li tàmbalee ci jumbo xam ba ci bëti óomam xatta taxtasila ba keroog muy set di sangu.
Ok. D'accord.
Da nga wax bi? Charia nee na bu sa soxna indisposé tere nañ la jumbo xam ba ci ay bëti óomam, dañ la koo tere. Bul laal, bul jege, bul yërndu, bul dendandoo, sori ko mu sori la xatta taxtasila ba keroog muy sangu.
Te foofu rek lañ la interdire laal sa soxna.
Dañ la koo tere.
Ok, foofu rek lañ la ko tere.
Parce que mag ñi nee nañ kuy yërndu ñag bu yàggee nga tëb ñag. Loolu la ñuy bañ. Comme indisposé na nee nañ la bu ko jege, bakkar gënu koo rëy. Alaaji Pap.
Mais kii li ub boppam moom amul problème.
Déedéet.
Amul ay jour, amul calendrier, jàmmal ko rek.
Déedéet, amul jour. Amul calendrier.
Waaw.
Ça dépend ci seen programme nu ngeen koy tëralee yéen ñaar.
Amul heure aussi ak heure yëpp.
Amul non non non, amul heure.
Ok.
Alaaji Pap, amul heure.
Ok.
Waaw, amul heure.
Fajar, midi, takkusaan.
Xaaju guddi yi, parce que man dama dégg benn jour vieux Diouf mi, comme ñoo ànd Makka, mu naan ma am na benn xaritam bu ko ne samedi baaxul.
Kon de nekkul ci alquran.
Ok, kon vieux, loolu wérul.
Alquran moom Yàlla waxu ci benn yoon wala xadis bu leen ànd ak seen soxna ci jour tel.
Amul benn jour. Tel ou tel jour, ok.
Yàlla daal fi mu tere ku ànd ak soxna mooy bëccëgu weeru koor ak bu gisee règle am.
Bu gisee règle ak bëccëgu weeru koor, d'accord. D'accord.
Mais weeru koor sax, pap, bu ñu nee asalaatu xayru mina nawmi lañ la ko tere ba keroog dog di jot.
Ok.
Soo ndogoo ba pare amaat nga ci accès ba keroog ñuy salaatu.
Eh ouais, accès mbete porte. Ñu jàll ci deuxième question bi parce que
Mais nag foofu ba tey, pap, comme góor day bëgg, day bari lu muy soxla boppam, dañoo tere jigéen mu jékki-jékki di woor koor gu dul farata te avertirul jëkkëram.
D'accord.
Parce que mën naa añ ba pare soxla la. L'islam nee na su boobaa tegoo ko ci yoon. Waroon nga ko wax: man kat papa, suba damaa bëgg a woor. Pour bu ñu siestee nga xam ni damaa woor.
D'accord.
L'islam lépp da koo jàngale, pap. Dégg nga wax bi? Kon sëy bi amul programme, amul heure.
Amul calendrier.
Ça dépend ci nu ngeen tëralee seen programme, ban heure ngeen choisir, ñaata fan ngeen di noppalu, ñaata fan ngeen di ànd. Mais li ñuy bañ mooy nga bëgg ni chaque jour que Dieu fait damay liggéey. Loolu moom, pap, machine sax boo ko fayul bu yàggee mu paan.
Du mburu sax.
Sàkkantuma la ak nit.
Du sax mburu.
Kon loolu mooy norme yi ci l'islam.
Voilà, donc loolu defe naa leer na ci laaj bi kii yónnee. Bi ci topp, hashtag bi, je le rappelle, midi plus la. Kii mu ngi naan dafa bëgg a yóbbu papaam Makka, mais dañ ko ne il faut que moom mu dem ba noppi.
Waaw, parce que pap, aj Màkka ku nekk sa farata bopp la.
Ok.
Soo demagul, li gën mooy nga dem Màkka ba ñëw, boo yóbbu sa papa doo ko yóbbu. Parce que yow defagoo sa farata. Maanaam da ngaa amee bor ba pare di leb. Ci misaal, yow demagoo Màkka te aj Màkka nekk sa farata, yow demal nga jooxe yow sa farata ba pare, après ko yóbbu nga door koo yóbbu.
D'accord.
Loolu mooy tontu bi.
D'accord, loolu defe naa leer na ci deuxième question bi. Kii mu ngi naan ki ko bëgg a takk dafa yore ñeenti soxna, léegi da ko bëgg a takk def ko cinquième.
Waaw.
Musuma dégg lii de. Léegi nee na moom bu nangoo, lan mooy conséquence yi?
Mooy Yàlla dina ko jéppi,
Ah,
yonent bi jéppi ko, considéré wuñ sëyam ci l'islam, validé wuñ ko, sëy ba daganul, Yàlla àndu ci, yonent bi àndu ci, ci plaisir la nekk.
subhanallah, subhanallah, subhanallah. Loolu du yoon.
Dañ lay takk, ki lay takk wóor na la ni fi ko sharia yam loo romb na ko, bëgg laa def cinquième femme. Nga doon nagu sarax bi, nagu sarax bi ma doon wax a ngi nii. Yàlla quatre femmes la validé ci l'islam. Diine ji nag, pap, amul sant, bàyyi ko xel. Inna diina inda Allahi al islam. Benn këru diine moomu ko, yonent bi la ko Yàlla jox.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ñëwee indi diine, dañu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax. Li na ci téere bi la ñuy wax. Yàlla nee na góor gu nekk daganal naa ci moom quatre femmes, bu ko rombee li ko li muy def ci bakkanam la ko teg. Borne yi Yàlla teg ne bu ko kenn jéggi, ci quatre femmes la yem.
Bu ko kenn jël.
Wa man yataadda xududallahi faqad zalama nafsahu. Kon nag buñ lay takk, fexeel ba bul nekk cinquième femme. Boo dee quatrième dagan na. Pap, ki am ñeenti jabar fase ñeenteel bi, balaa takkaat keneen sax day bàyyi ba idda bi jeex. Parce que boo fasee ñeenti jabar, sa quatrième femme boo ko fasee muy jàpp idda, te ñu ni idda bi mooy wane ni sëy bi jeexagul. Mais fase nga ko, mais mi ngi jàpp idda, te nee nañ li fekk idda bi jeexul sëy bi jeexul. Yow nga profité fase tey, takk lënd bii di ñëw, kon ci biir idda nga takk, kon ki nga takk cinquième la. Moo tax foofu góor day patienté. Boo amee quatre fase kenn, da ngay patienté quatrième bi ba iddaam jeex, nga xam ne lien boolewul a taat.
Parce que ci tàng-tàng ñeenteel bi nga fase, mën nga ci dem takk keneen, jàpp ni mooy sa ñeenteel, fekk juróomeel nga takk.
Fekk juróomeel nga takk ba idda ndaw si jeex nga door a takk.
Da ngaa waroon a bàyyi ba idd ak ñeenteel bi nga fase jeex, nga doog a takk lu bees.
Parce que boo profité takk kee iddaam jeexagul.
D'accord. Mais oustaz, pourtant l'islam mettiwul.
Déedéet, mais bon sens la, Alaaji Pap, ak xalaat.
Islam bon sens la ak xalaat. Waaye
Bon sens la ak xalaat, Alaaji Pap.
ku ci góorgóorlu mën nga tegu ci yoon boo góorgóorloo.
Bu fekkee bëgg ngaa dégg dëgg, concentré wu ci l'islam.
Waaw.
L'islam lim la wax mooy dëgg. Tubaab bi gëmul Yàlla sax nangu na ni Yàlla li mu wax mooy dëgg. Alaaji Pap, lépp lu la Yàlla sant. Boo.